Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu doon koy waxee saa su nekk, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, dañu ñëw si vidéo bu am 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 solo, révélation ànd si ak Medoune Diop patriote. Gëj ngeen ko dégg lool, waaye nag revenir na, dana ñëwaat def li nga xam ne nag moo di analyse bu am am solo, waaye ay jàngat leeralaat ñu baree bari xamul woon ci dossier bi nga xam ne nag doxoon na si diggante Mame Mbaye Niang ak premier ministre Ousmane Sonko, nga xam ne Cour suprême dañu ñëw gën a dëggal daan ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Si leen ñëw ànd si ak Medoune mu def si li nga xam ne nag moo di révélation yu ama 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 am solo. Ñu leen ñaan ngeen teewlu ko début à la fin, ndax nekk na jàngat yoo xam ne nekk na jàngat yu ama ama am solo, mbokk yi.
Leen li xew démb, defe naa dégg nañ ko. Maa ngi sunu wàllu duniyaa, ndax dañ cee yàgg a wax. Muy lu mel ne booy Mbay Ñang, defe naa démb conseil bi am na lu mu ci wax, am na lu mu ci wax, am na lu mu dindi woon, am na lu mu dëggal. La mu dindi woon mooy Ousmane Sonko ba tey dafa war a fay Mbay Ñang 200 millions francs CFA. Loolu dëggal na ko, doonte dindi na ne injure publique dindi woon na ko bu yàgg, doonte procureur bi, attekat bi defoon na ko ci juge, conseil bi dindi woon na ko ne amu ci injure publique amul. Nga xam ne na ko Mbaye Niang waxee woon, nga xam ne bu dogal bi xasee bu wàcc, day dem daal di ko jëli ci sens yi, day dem ñu jox ko alalam ba jaral Sonko, ndeysaan, ba jaral Sonko. Ndeke xamoon na ne ci loolu la ñuy def, ba tax ndeke jaay na, jël na këram may koy njabootam. Wax ci wax ju am solo, ndax dama ko dund, dama ko xam. Wax ji wax moom président Sonko mu ne loolu jural na ma notaire dama cee fay lu cher, ndeysaan, dama fay lu cher ci notaire. Wallaay wax na dëgg, ndax dama ko dund, man dama ko dund. Nan laa ko dunde? At yële passé dama bëgg sama licence bi ma yoroon, dama ko defoon sama tur. Ma dem ba jëmmi jamono ma bëgg ko jël def ko ci soxna si, booba dañ daan ànd ci marché, dootu léegi. Ma daal di ma ne notaire bi dama ko koy may. Mu ne ma da nga ciy fay lu cher. Wallahi nii la ma ko waxee, da nga ciy fay lu cher. Loolu Sonko wax lu wér la, maanaam booy maye day gën a cher notaire bi. Damay tooñ waa ji comme dama bari bari affaire. Ma laaj waa ji na ko waaw man daa, mu ne ma comme da ngay maye kay, wax dëgg Yàlla xanaa état war na ci am dara, moo tax day cher. Yàlla xam ne damaa mujj def beneen pexe. Pexe bi mooy dana ma jaay bi daal loo mën a déclarer daa dëgg la, njaay mi am na ci loo xam ne boo ko déclaré dañ lay topp, dañ lay fay, dañ lay daan, waaye du tee ba tey moom moo tane. Nga xam ne damaa mujj déclaré poste boo xam ne fi ma xëyoon démb rek 8000 euros laa ko jënd, licence bi yëpp, cinq postes yëpp dama ko mujj déclaré 8000 euros, te benn fi ma demoon démb rek 8000 euros laa ko jënde. Noonu laa mujj def, ndax dañ ne ma su fekkoon da nga ko may day cher. Nga xam ne damaa mujj déclaré jaay, donte dana am ay taxes yoo xam ne day tegu sa kaw, tegu yaat ci moom. Kon li président Sonko wax démb ne dem nañ ba ma jël na, nga xam ne këram gi ngi, mbokk yi nañ xalaat ci loolu li Sonko def. Mbokk yi nañ xalaat ci li Sonko def. Laajal ku mel ne sama gara Abdou Aziz, maa ngi koy ziyaare bu baax. Amoo lu dul benn kër, dëkk fa ak sa soxna, nga xam ne yaa ngi yor sa ñaari soxna. Yàlla mën naa def ëllëg, kenn xamul, man ngaa wuti beneen soxna wala nangam, waaye lu mu ca mën a doon, nga jël alal ji may ko say doom, may ko sa soxna, def ko ci sa turu soxna ak say doom, ni tucc toog. Ndax lan? État bi tegu na sa kaw, tegu sa kaw gu wóor ne yow dañ koy nangu ci, parce que Mbaye Niang daf ne woon day nangu ji, bu demee kudd sax bu ko fekkee da koy jël. Loolu la waxoon. Looloo waral mu dem fay notaire pour dindi ko ci aw turam, may koy njabootam, nga xam ne su boobaa duñ ko mën a nangu ci njaboot, nga tax Sonko amatul dara. Mbokk yi nañ xalaat ci jëf jooju. Man mii laa wax, wala kenn ci yéen ku lii daloon tey, ëllëg tey, ëllëg tey bu amee woon benn soxna wala geneen njaboot, nan lay def? Dama leen di laaj rek, xalaat leen ci, ndax alalam maye na ko, waaye lu tax mu maye ko? Waaye bi mu koy maye fay na ca taxi cher, ndax la nee naa la maye gam ko maye. Wax ju wér la wax, parce que nee naa dama ko dund. Kon mbokk yi di wax ne lii mooy li fi jotoon a xew. Mbokk yi, li nga xam ne moom laa ci bëgg a wax nag, te incha Allah daañ ci waxal ku ñu xam. Mbaye Niang, Sonko wéral nañu ne boo xoolee mbir mi ni xew, Mbaye Niang ba tey moo am dëgg. Léegi Mbaye Niang moo am dëgg ci ban rapport?
Mooy Mbaye Niang mi taxawoon ne rapport amul, kooku Mbaye Niang nga ca wax dëgg. Waaye Mbaye Niang mi taxawoon ne rapport amul, balaa Mbaye Niang ne rapport amul dafa njëkk a wax ne rapport am na. Danaa ci ñëw. Amadou Ba taxaw ne rapport am na. Amadou Ba moo taxaw ne rapport am na, ba ne sax problème ak Mbaye Niang rapport bee ko indi. Kon rapport amoon na. Waaye avec Macky Sall mi nga xam ne moo ne woon rapport yi dafa am yu mu teg loxoom, kon nañ jàpp ne rapport bi nga xam ne moo fi nekkoon avec Macky Sall, rapport boobee Mbaye Niang am na ci dëgg. Waaye rapport bi ñu soxla man Medoune Diop laa wax, te di ci woo état bi, danaa ci wax ku ma xam, di waxit képp ku man na ci def, na ci def incha allah. Mooy lan? Mooy rapport bi nga xam ne Sonko génnee na ko démb, rapport ak pré rapport yëpp génne na ko démb. Rapport yooyu lañ soxla ñu atteyaat ko, ñu atteyaat ko, parce que Mbaye Niang daf ne woon nañ ko indi rapport même bu FBI, loolu la waxoon, même bu FBI. Waaye li ci yéeme mooy Mbaye Niang mi waxoon loolu keroog bi nga xamee ne wax naa la ne Mbaye Niang moo njëkk wax ne rapport am na, Amadou Ba ne rapport am na, ñu mañ ñu wàññeeku ne rapport amul, ndax li tax ñoom rapport bu signé wuñ ko woon Sonko mënu ko génne, looloo taxoon ñu bëggoon mu génne ko. Sonko lànk nangu ko génne, ndax boo ko génne am problème, réserve de document lañ koy toppee. Léegi réserve de document amatul, ndax li tax amatul nee naa leen réserve de document li tax amatul mooy nee naa leen bi Yàlla dogalee président Diomaye saaxibul jalal jël réew mi, yal na Yàlla sàmm ko. Bi mu jëlee réew mi Yàlla dafa dogal yéen ñëpp ngeen dégg booy Mbaye Niang ci boppam taxaw, ñëpp dégg ko, mu ne ñaari rapport sax am, dëgg wala dëgg? Waaye yëmu ci Sonko ci boppam taxawaat ne rapport baa nga sama taabal, gisuma kenn ko weddi, amul kenn ci APR ku ko weddi. Kon rapport yi am na, kon rapport bi am na nag. Léegi rapport bee demee na ne li ma bëgg, parce que juge bi man li ma gëm mooy li mu def rek la mën a def, parce que nit du toroxal boppam, nit du toroxal boppam. Kon nit du toroxal boppam nag, waaye lañu bëggoon ñoom Yàlla dogalu ko, ndax lii lépp lenn rek ko waral mooy Sonko du bokk. Yàlla dina Sonko bokkul, waaye ba Sonko bokkul kër Sonko tànn moo tax moom la Sénégalais tànn. Kon nag Sénégal maa ngi wax ne président Sonko ci boppam di wax ñépp na génnee rapport yooyu ñu toppaat rapport boobu, ndax rapport bi kat balaa ko Mbaye Niang nga wax si Ira Birahim Seck moo ko njëkk a wax, nga xam ne moom 35 milliards la waxoon. Ñoom it kenn ci ñoom musa wax, Mbaye Niang musa wax. Mbaye Niang dama ne mi ngi wax gannaaw bi ñu ne dañoo sànkal Samba Laobé Dieng, bi ñu ne dañ ko rey, mooy ki defoon rapport bi ñu ko reyee, parce que ñoom dañuy def lu mel noonu, maanaam bala ñoo def leen li, parce que ku ñu xas ba rey kat dee nga naa Alxasan ngay xam na ci dara. Buñ la xasee ba rey, boo defee rapport, buñ la reyee tribunal, bu ñu nee rapport daa riir, ku lay laaj, ku koy wax kan? Ndéem Alxasan ngay ñu doon dund sax mooy defi rapport am wax, ñu xëy tribunal boo xool ko lu bokkut ak la mu wax, kooku bu dee woon nu ñu def, nan la ñuy def laa wax. Kon di wax ne Sonko ba tey alhamdulilah, rapport yi nga xam ne moom la yor nañu ko na ko génnee jox ko pôle judiciaire financier moo xam, wala ñu nu ñu mën a defee ba attekat yi jotaat ci, ñu jéem a xool, parce que at rapport bi am na te ñoom ñoo ko defoon. Kon loolu rek laa bëggoon a wax, di wax ne alhamdulilah li mu wax nag léegi ci réew mi, wax na wax ju am solo, mooy Sénégal ñoo ko mën a jàppale, réew mi ñoo ko mën a defar, ndax Yàlla lu leer la wax ci aaya ba, inna Allaha laa yughayyiru maa bi xawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim, maa bi anfusihim, maa bi anfusihim. Loolu mooy Yàlla la ñu man duñu ko defal mukk, li ñu mënul nag mën nañu ko defal. Réew mi pour mu soppeeku, comme mu soppeeku ñun ñëpp ay tedd, ku ci nekk yaay gis sa bopp, mais kooku ku ne yaay liggéey pour réew mi baax. Loolu mooy li nga xam ne moo ci xew. Alhamdulilah, li ëpp ci réew mi lu baax lañ bëgg, ndax nee naa la li koy firndeel mooy bu fekkoon ni li ëpp ci réew mi lu bon lañ bëgg, ñii fi toog duñ fi toog. Kon loolu rek laa bëggoon a yokk, di wax ne ni mu ko waxee ne mbir mi des na, ndax li tax des na mooy li fi yàqu dafa yàgg te bari, li fi yàqu dafa yàgg te bari, alal it dafa doy waar, alal dafa doy waar. Innal insaana la yatghaa an ra'ahu istaghna. Al nit bu ko amee alal rek mën na ko dugal ci mbewte. Te gars yi wax dëgg Yàlla, xam nga mbewte mooy yorum réew ñu def fal la ci démocratie, fal la ci démocratie, nga taxaw ne yow ki fi toogaat yaa ko fi teg, wala sax élection ku bëgg a dem nga yaakaar dañ ko dana la gañe du bokk. Loolu wax dëgg Yàlla Moussa, moo tax dégg ngeen li Sonko wax ne loolu jamono Ablaye Wade amu fi woon. Lim fi bàyyi ci débit boo xam ne ci bor boo xam ne ak doxalin bu bon boo xam ne Ablaye Wade def ko, Abdou Diouf def ko, loolu mooy dëgg. Ndax defe naa conseil bu bokk ci moom moo njëkk a taxaw, Arouna Coumba Ndoffène Diouf moo njëkk a taxaw ne dem naa ci wax ko ne ko ah président ñu ngi romb det bi de, mbir maa ngi jéggi dayoo de, wax ak moom. Loolu conseil moo ko waxoon, ba mu ko waxee kenn weddiwu ko. Kon kenn umpalewul ne dugal na réew mi ci guuta goo xam ne lu jafe-jafe la pour nit ñi génn ci. Ndax kat damay wax ne ki yaakaaroon ne benn moo yàqu nga dem fekk téeméer a yàqu, Loolu leneen la. Kër gi ngay donn, kër gi nga donn, par exemple man mii su ma ñëwoon jox la sama licence bi ma yor nii, jaay la ko, nga ñëw war ci liggéey, nga ne ah man de ñëw naa jënd naa sama marché, sama oto pour bëgg a liggéey. Jàpp ne da ngay ñëw tàmb liggéey bi nga ñëwee fekk nga am ma am fi ay bor yoo xam ne boo ñëwee da nga koy kaari ka te bor yi boo ko fayul doo liggéey. Kon nan ngay defi? Demi laaj noo ko mën di fay kon nekk la ngay liggéey. Kon yow sa am-am xam nga day wàññi ko, ndaxte dafa am bor boo xam ne dama la ko fay bàyyil. Te loolu moo dal Sénégal, di wax ne Sénégal yëpp jàpp ala kulli xaal. Wax na lu am solo te ñëpp ko gëm, mooy ñoom duñ leen sàcc, duñ leen fen, duñ leen sàcc, duñ leen fen. Wuute lool Macky mi keneen mi fi nekkoon nga xam ne day booy di leen sàcc di la fen. Wax nee na li xew barki démb ci Taïwan ñëpp, Chine la fa xew barki démb ñëpp xam nañ ko, ak feneen ak feneen. Transparence goo xam ne beneen beet am na yuy xew ci réew mi yoo xam ne incha allahu loolu moom dana dañ bu soobee Yàlla. Muy am na dëgg la ñoo xam ne ñu ngi tàmbali mel ne lu xaw a ñu xaw a tàmbali doxalin boo xam ne bu jéggi dayo la, bu jéggi dayo. Barki démb bi may dégg ci Fadilou Keita ci liñ naan lay fayee ko, loolu maa ngi koy condamné te incha allah dana dañ, parce que réew moo xam ne président ba amul 5 millions ñu fay fay nun lu ëpp 5 millions, loolu jaaduwul. Ne dama ne même bu dee 7 millions sax jaaduwul, loolu du dëgg du yoon laa wax. Dama ne même bu dee 7 millions du dëgg du yoon. Réew mi dama ne ak ñàkk, dama leen yàgg wax ne ak ñàkk dañ koy bokk, ak ñàkk dañ koy séddoo. Loolu laa leen yàgg wax, loolu laa leen yàgg wax. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mas a def, dafa bokkoon ak nit ñi ñàkk wala sax mu féetewoo ñàkk. Mag ñu baax ñooñu nekkoon Sénégal, boo demee noonu la woon. Nee naa la même nun ki ñu jàng alxuraan da ko daan dund ak nun. Haji Ahmad Sakhir Lo bu ñu masaan togg ci daara ji lekk, ñu ñëw ne bëgg a toggaat, day ñëw ci liñ toggoon démb ne ñu dañ koy lekk ba pare doog a toggaat leen, du nangu daara jàq. Waaye lan lay war a def loolu ba lan la koy dëggale jëfam jooju? Mooy moom mooy njëkk a ñëw tibb di lekk, tibb laax bi léeg-léeg laaxu 3 fan muy tibb lekk lekk ndax ni nañ ko lekk. Ndeysaan suñ ko léeg-léeg nga seex ci bi si daanaka boo demee da ngay dem ba sori yàbbi ko doo ko mën a lekk. Waaye ala kulli haal di wax ne ak ñàkk dañ koy bokk, loolu laa gëm. Europe gi ñàkk gi dañ koy bokk, waaye ñenn bëgg dund ci tedd, ñii di torox, loolu munta dox, loolu réew munta doxee noonu. Loolu ku ko xalaat dof nga, doo nit. Ñu ngi leen di siyaare mbokk yi.